Préservatif mooy lan? Mooy njaalool garaawul, l'essentiel na nga takk préservatif rek, dara du la ci fekk. Nee na loolu la ñu war di def léegi propagande ci jàkk yi. Kon nag mu ngi désacraliser, dégg nga, di porter atteinte à la sacralité des lieux de culte, mais surtout à la fonction de imam. Alors comme que loolu nag, li tubaab di wax rek mooy faraay wa téene. Tubaab nee na c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Gars yi nee ma ndax da nga koy woo, ma ne woowuma ko, on va tirer directement les conséquences. Alors léegi nag defar nañ plainte bi, waaye du doon benn plainte, parce que boo ko diglee ak saay-saay da ngay jël say matuwaay yëpp. Ñetti plainte la. Benn bi ñu ngi ko adressé di jàmbaaru jigéen Florence Mendy, brigade des mœurs, ndax moom la yoon dénk itam la protection des mineurs. Te Ahmed Cissé day yàq mineurs yi, ndax xale yi ñëppay dugg ci internet, te wax yi muy wax dafay pervertir la jeunesse. Deuxième plainte bi ñu ngi ko jagleel le commissaire Ali Kandé. Moom moo ñu jàppale woon ba Jamra porté plainte ñoo ñu doon def série pornographique bi Cirque Noir, yoon teg leen loxo. Moo ñu jàppale woon tamit ci ñi doon fóonante fii, fëgg leen un mois ferme. Donc deuxième plainte bi ci kooku la jëm. Troisième plainte bi nag, seen kilifa ñoom ñëpp di le procureur de la République. Loolu la Jamra def. Incha Allah bu ñu paree ci sama jataay ak yéen, dama war a dem tout de suite tëju ak maître Moussa Sarr, ndax lii duñu ko song songu caaxaan. Dañu bëgg mu dakkal la muy def, na ko arrêté. Comme que mënul wax wax ju correct, mënul ormal valeur yi nga xam ne mag ñu baax ñi tudd Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, moom lañ fi bàyyi. Comme que mënula ormalanteeg yooyu, na noppi jaay produit am ci façon bu ko neex. Terew ñu ko mu jaay produit, mais amul droit di yàq xale yi, amul droit jàpp diine ji bëgg fa dugal perversion ak débauche. Alors kon nag loolu la ñu décidé. Ma yëgal ne nag encore une fois, ñetti ustaas yi may woo depuis 3 jours, 4 jours sax, nañu noppaliku, c'est peine perdue. Jamra du retirer plainte bi, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que lii buñ ko saafaraawul, ëllëg dina gis keneen ku ne ah diw de def na ko, dara fekk ko ci, daal di def leneen lu jéggi dayoo. Su boobaa ñu naan ana ana ña waroon wax ba wax jotee. Voilà, kon nag maa leen di gërëm, di leen sant. Bu ko defee du ñàkk ngeen am ay laaj ak ay leeral yoo leen bëgg ma.
Alors balaa may ñëw ci leneen li sama xarit bi bëgg a ñëw, fi ma bëgg a jeexalee mooy plainte bi ajuwul rek ci li nga xam ne Ahmed Cissé yëkkati na ko jëmale ko si jàkk yi, mais kaddu yi muy yëkkati jëmale ko ci li muy faral di liggéey, loolu tamit da ngeen ko ciy topp, yemul rek ci jàkk yi.
Waaw, parce que xam nga ñu bari naan Jamra mooy kan? Jamra du tus. Wax naa ko Cheikh Ahmed Cissé, mooy bi ma ko nee yow dama gis ñi lay woo ak organe de presse yi lay seet si di la interview. Léegi gis ku lay interview daal ne Cheikh Ahmed Cissé, léeg-léeg keneen tendre le micro ne oustaz Ahmed Cissé, keneen ñëw naan la imam. Waaw, ma ne ko kon yow werante amul ni amuloo droit à l'erreur, ndax dafa am lu l'islam wax loo xam ne wàccu leen yéen ustaas yi, ba ci ñun ndongol daara yu ñàkk solo yi wàccuñu. Ma ne ko man mii di wax ak yow, Maam Makhtar Gueye bu Jamra, du ma imam, du ma ustaas, grade ustaas ba gën a néew sax aw ma ko, du ma tus lu dul as ndongol daara buy jéem a roy ci ñu baax ñi. Même ñun sax jàngale bu kawe boobu nga xam ne Seydina Mohamed moo ñu ko laaye biire, wàccuñu. Mu di lan? Nee na jullit boo gisee luy raam jëm ci pénc mi, nar a yàq jikko yi wala nar a tilimal l'islam, nee na waajib la, obligation la nga opposé wu ne ko ci naka. Mu ne fi yeddihi, par l'action. Su jàppandiwul nag, mu ne bi lisaanihi, par la parole, mooy alerte yi Jamra di def. Bu jàppandiwul, bi xalbihi, nga naqarlu ko sa xol ba suñu borom xam ne kii dafa néew doole rek, waaye naqarlu na ko. Latif sax ndeysaan daan na kaf ci conférence religieuse yi ñu def pendant weeru koor, naan fi xalbihi dañ ko war a bàyyi ak suñu maam yu màgget ba xubidaas, nga xam ne fi seen kàttan toll mooy toog seen sajaada, yore seen kurus di sot. Waaye ñun tànk mu ñuy desee ak as néew tuuti kàttan, ñu mën di yëg di wàcc di xuloo ko poñante, nañu jëfee bi yeddihi, Par l'action et bi lisaanihi. Ma ne ko kon nag, pour tontu ci question congaan bi, plainte yi du rek li mu ñàkkee teggin jàkk yi, ñàkkee teggin ilimaan yi. Ilimaan yëpp a mer bi mu waxee ne ilimaan yi dañu war a jaay le symbole du njaaloo, mu di préservatif. Préservatif moo symbolisé njaaloo. Ilimaan yëpp a mer nag. Alors kon plainte bi ajuwul ci loolu rek, donte le am na ay imam yu signé. Dinaa wax seen tur léegi parce que ñëpp mënuñoo signé, feuille bi xaju ci. Waaye plainte bi dafa aju aussi ci violation de l'article 318 et 324 du code pénal sur l'attentat à la pudeur et l'outrage public aux bonnes mœurs. Kon nag moo waral mu nekk ñetti plainte. Voilà, benn procureur, benn la division de la cybercriminalité ak benn bi, dégg nga, la brigade des mœurs. Alors lan laa waxoon ne danaa ko leeral.
Balaa.
Ah voilà, maa ngi remercier kilifa yi ñëw bokk ci ñun, nekk ay signataires de la plainte. Ki si jiitu, maa ngi gërëm le coordonnateur du comité de défense des valeurs morales, mu di sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall, di jarbaatu sëñ Muntaxa Mbacké, di sët ci maam Cheikh Ibra Fall. Touba dafa sori, waaye sa jawriñ bi nga fi yebal di oustaz Adama Mbuub ñëw na, signé na plainte bi. Ñaareelu signataire bi mu di, ñu ngi gërëm Daaral Quran wal Ihsan bu imam ratib bu Tëngéej, El Hadji Aliou Dia, signé na. Ñu ngi gërëm itam l'imam ratib de Wakam, mu di Alaaji Lamine Diagne, signé na. Am na nag yeneen 10 signataires, ëpp na ko sax ndax bi may wàcce léegi yokku na ba 18. Bu ma fi nekkee di lim seen tur danaa juum, moo tax dama lim ñeent yooyu ndax ñooñu ñoo jëkk a ñëw. Waaye plainte bi, comme que signature yëpp xaju ci ñeent, ci suñu avocat nee na bu ñeenti signataires yooyu rek ak bu Jamra doy na. Voilà, ma yëgal leen ni nag, xam nga def plainte këyit la rek, mën nga def plainte, ma ñëw sosal congaan, ah, wax lu ma neex. Moo tax plainte balaay valable juridiquement da nga ciy toftal loolu ustaas yi di wax dalil, maanaam ay preuve. Kon nag maa ngi yëgal askan wi ne plainte bi dafay ànd ak ay clé USB yoo xam ne vidéo yu ñaaw yi Cheikh Ahmed Cissé tasaare ci réseaux sociaux yëpp, ci wax yu ñaaw, waxi awra góor, waxi awra jigéen, waxi koddal, nañu baal ci kaddu gi, ak yeneen yu ñaaw yu ma mënula wax fii, mu nga ca clé USB yi. Ak tamit ni mu ñàkkee teggin ilimaan yi, ne ilimaan yi war nañ di séddale le symbole du njaaloo, mu di, dégg nga, préservatif, te jàkk yi bu ilimaan yi xutbaa ba noppi, julli ajuma ba noppi, nañuy séddale préservatif. Yooyu mu ngi ci plainte bi, ndax kenn sosalu ko, ci làmmiñu boppam la ko waxee, son et image. Moo tax nag ñetti plainte la, plainte bu ne day ànd ak clé USB, parce que wolof dafa wax ne nettali ci làmmiñu borom la daxe. Kon bu ñu ko joxee procureur mu déglul ko borom di waxal boppam, kon kenn waxulu ko, moom moo ko wax. Voilà, léegi nag c'est pas la peine ngeen di ñu woo ñun Jamra, plainte bi duñu ko retirer, parce que jotaat naa message léegi, waaw Guèye mu dafa juum rek, dafa nangam. Mais kii di askano kër Medina Baye, li ma jot ci ay coup de fil, ay kilifa yu nekk Medina Baye kontaan ci plainte bi, kenn xamul nu mu toll. Ñooñu ñoo ko gën a mere parce que dafa leen gàccal, dafay askanoo foofu ba noppi di def yoo xam ne taalibe Baye Ñas, kii Baye Ñas jomb naa def loolu. Voilà, kon nag ustaas yi may woo duñu waa Medina Baye. Waa Medina Baye jomb nañ loolu ndax mere nañ kii. Xam nga duma woon nañ ko fi sax, amoon na lu fi xew ba ñu duma ko. Mere gi ñu ko mere tax na jomb nañ def loolu. Mais ustaas yi, kenn kaa nga Géejawaay, keneen kaa ngi Kër Massar, benn ustaas baa ngi Dakar. Bàyyi leen woo yi ngeen may woo, plainte bi kenn du ko retiré, dinañ ko yóbbu yoon, yoon topp ko ba mu sës, incha Allah.
Li ma la bëggoon a laaj un peu mooy association des imams et oulémas, dégguñu seen porte parole yéey yàbbi jëm ci mbir mi, donc est-ce que.